Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Yooyu réseaux sociaux dafa tasaaroo ci àdduna bi, waaye nag noonu tam la amee doole ci Sénégal. Quelques chiffres rek, ay kii ngir bañ a guddal. Taux de pénétration de l'internet au Sénégal en 2024, c'est de 70 à 75 % ci source yi ma am. Mooy kon Sénégalais bu ñu jëlee 18 millions, 12 à 13 millions de Sénégalais am nañ internet. Kon loolu kon daanaka Sénégalais maanaam 100 yoo jël juróom 10 yoo jël juróom-ñaar wala juróom-ñett ya am nañu internet. Kon daanaka loolu lu doy waar la. Ñëpp nag ci ñooñu 90 % yi ci ay téléphone lañ koy jaar, smartphone. Bu dee réseaux sociaux yi, ñi ci actif ci sénégalais yooyu, 4,5 millions de sénégalais ñi ngi dugg ci réseaux sociaux yi. Kon loolu it lu bari la, ndax daanaka un quart wala un tiers des sénégalais léegi ñu ngi dugg. Sénégalais 10 yoo jël ñett ya ñu ngi dugg ci Facebook wala TikTok wala yeneen. Donc 25 % de la population. Plateforme yi gën a jëfandikoo Sénégal, Facebook la, WhatsApp, Instagram, TikTok ak yeneen. Bu dee ci plateforme vidéo YouTube ñu demee noonu. Kon yooyu lu mat a bàyyi xel la. WhatsApp moom li ci ëpp Sénégalais 90 % pour communication lañ koy doy, waaye doyuñ ko leneen ngir woote, yónnee message ak yu demee noonu. TikTok nag seetlu nañ ni mooy bi nga xam ne mi ngi gën a avancé fi mu nekk. TikTok fi mu nekk nii à peu près 1,5 million de Sénégalais am nañ compte TikTok. Li ci ëpp nag ay xale lañ. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la. TikTok fi mu nekk nii lu mat a bàyyi xel la, li mu mën a jeexital ci njaboot gi fi mu nekk nii ci li jëm ca kanam. Loolu dafa mat a, damaa jàpp ne sax moo nar a ëpp doole ay Facebook ak yu demee noonu, wala tàmbali na. Bon, bu dee plateforme vidéo, YouTube 3 millions d'utilisateurs réguliers, Netflix 200 000 abonnés, rawatina ci zone urbaine yi. Kon daal Facebook, WhatsApp ak YouTube ñoo dominé, ak TikTok ñoo dominé. Le temps moyen passé sur les réseaux sociaux mooy ñaata waxtu la Sénégalais yi di def ci réseaux sociaux yi par bis. Ñii ñàkkul 5 waxtu, ñii juróom benn, ñii benn, waaye bu ñu ko méngalee mooy moyenne bi 2 à 3 heures par jour. Sénégalais bu nekk daanaka di nga def 2 wala 3 waxtu, te loolu yaakaar naa bu ñu doon boole waxtu julli yi du mat loolu. Kon mel na ni lu am doole la. Ñu nekk nag ci contexte New Deal technologique boo xam ni am na ay xalaatin yu bees yu nguur gi indi ci gérer numérique bi, waaye mel ni réseaux sociaux itam war nañ ko ci gën a bàyyi xel. Xam naa ci ñëw ci.
Ko Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, mën a réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.